Ki lay yàkkal sa lii defal ma. Xam nga man depuis affaire yi moom mooy loolu, gisoo maa ngi sax ay kenn xaw. Ça va?
Ça va. Mais ça fait plaisir de te voir comme ça. Ça montre que tu as repris, quoi.
Ah, gis nga, j'ai failli devenir fou. Il fallait impérativement que ma génn liggéey si.
Mais c'est la vie, hein. Ça va avec la vie.
Soo bëggee yow moo ko boy, toppatool sa jëkkër, respectel sa jëkkër, loolu mooy li war. Suturaalal sa jëkkër, yëkkatil sa jëkkër, muñalal sa jëkkër, jëkkër nawle la du moroom. Jaaraama yéen jigéen ñi, jaaraama yéen góor ñi, jaaraama yéen jigéen ñi, jëkkër nawle la du moroom. Sëy jaamu Yàlla la, waay waay toppatoo leen seeni jëkkër, sëy leen te Yàlla tax. Ñun jigéen ñi moo ko pooj moo war a nekk suñuy feet.
Moo ko pooj.
Ñun jigéen ñi moo ko pooj moo war a nekk suñuy
Bébé.
Bon, mais Allons droit au but, hein.
Daddy.
Donc Kiki jaar na fi, elle est passée par là. Moo tax je vous ai appelé séparément, mais heureusement bi Yàlla defe ngeen tase fi si la dàqe sax. Comment on a fait beaucoup de guerre ensemble. Bi nga ma woowee ni ma Kiki dafa commencé déconner, donc di def yenn affaires yi, je l'ai appelé. Donc je l'ai appelé, ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan, toog fii ñu toog waxtaan. Elle m'a expliqué li tax mu doon def yenn déboires yi. Donc elle m'a juste dit que ni en fait donc mise en scène la woon, il fallait que mu attirer yéen seen attention, parce que demoon na ba nga xamante ni dafa nekkoon sur le qui-vive, gisatul woon ay parents, faaleetuñ ko. Donc expliqué na ma plusieurs choses, na loolu taxoon mu ne woon day fuguer, déconner comme ça, yéen di ngeen ko yëg. Looloo tax je l'ai appelé. Quand tu m'as appelé, ma woo ko, ñu toog waxtaan, n'est-ce pas? Donc wax na ma li ngeen di dund, une guerre intestinale sans fin, donc xuloo suba, xuloo ngoon. Donc c'est des choses qui l'affectent. Metti na ko, xale la, xamul lu muy def, xamul nan lay def pour vous réconcilier. Donc elle a préféré faire ce genre de choses. Copain, woo nga ma, waxtaan nañu sax, woo kii woo ma pour kalaame wala dara, tax ma woo ma laaj ko ni ka ni lii que donc man ma lii que daal temps yi mi ngi noonu. Xëy na nag li mu nekk ci campagne électorale, donc politique bi, meeting ba tax na talatoo ko. Nee na ma presque vous restez un mois sans vous voir. Donc wala boo ñëwee dugg ci kër gi, da ngay dugg le temps de se changer et puis nga demaat. Donc expliqué na ma loolu, c'est une chose qui l'affecte. Joxatoo ko mu lekk, joxatoo ko mu naan, xamatoo luy xew si kër ga, y compris pour ta fille. Donc ça moom vraiment, donc c'est un comportement bu nga xamante ne xaw na doy waar. Par ailleurs, bi ma woowee man aussi woo naa lii ka, je l'ai appelé, ñu toog waxtaan. Elle m'a expliqué plusieurs de choses. Donc nee na yow it say séminaire dañu yokk, vraiment nee na dañu yokk, mais pour l'amour de ta foyer, pour sauvegarder en fait la bonne ambiance de ton foyer, refuser quelques séminaires, ngeen toog kër ga. Mais bu fekkee ni lu mu def da nga koy fayu, day xaw metti. Donc looloo taxoon ma ne naa leen woo ñu jéem a waxtaan, parce que lii ko gis nga, nous on est très fiers de toi, parce que boo demee dans l'hémicycle nga taxaw di def sa plaidoyer, ah dafa neex, dañuy sawar, ñun dañuy bëgg, dañ naan ça c'est notre femme. Mais xam nga ñi lay tàccu foofu, boo génnee ci meeting bi aussi ñoo lay tàccu. Bu meeting bi jeexee, ku si nekk da ngay dem sa kër, boo dee góor dem jege sa jabar, boo dee jigéen dem jege sa jëkkër.
Kon donc defal break après, boole si sa jëkkër, boole si sa doom. Donc je crois que loolu boo ko defee di ngeen retrouver seen ambiance bu njëkk. Donc man daal loolu moo tax ma la koy wax. Sambali, yow tamit essaie de faire des efforts. Bu séminaire yëpp jël nga, da nga leen di jël, et puis essaie de rester à la maison. Donc laal boo leen ko defee moom, vraiment beaucoup de choses vont changer. C'est tout ce que j'avais à vous dire. Donc je vous ai convoqué ñu toog waxtaan en ami. Voilà, su ñu waxtaanee en ami rek lépp dina sotti, n'est-ce pas?
Waxtaanal ak moom rek comme sa xarit la.
Fekkee ne moom la rek, y a pas de problème, monsieur Ly.
Amul problème, incha Allah.
Donc pour enterrer la hache de guerre, da ngay woo sa chauffeur ni ko mu dem mu dugg sa oto jëkkër. Man loolu laa gis quoi. Monsieur Ly, jël ko yóbbu, ok? Ñu def noonu booy.
Ok.
Am problème, dana yóbbu. Ah, wax sa chauffeur mu dem yow. Ok ma chérie, au revoir.
Oui, ça va.
Mbaa sonn?
Tuuti rek. Parce que daa am fu ma jaaroon doon déposer ay quelques papiers.
Ah bon?
Waaw.
Ba c'est réglé rek.
Oui, c'est réglé.
Mais namoon naa la tey, dama wéet man kese si kër gi.
Yow daal boo sañoon chaque jour ma ne ci kër gi.
Waaw nag, loolu moo may gën a neex nag.
Mais liggéey bi ci la bokk.
Moom wax nga dëgg de. Mais tey nag moom dama am surprise bu ngand pour yow.
On dirait que ne da ngaa bég de.
Lii sama xol ni mu seddee sa dafa ëpp, mënoo ko comprendre. Waaye dama la koy jaay.
Yow loo ma jaay ma jënd ko.
Yaa ngi mel ni ko xam prix bi.
Xam sa prix du moo tax ma jënd la wala?
Danga maa jënd ko daal. Attends.
Soo ni Yàlla.
Bi rek nga xool di nga comprendre.
Kontaan naa trop. Franchement kontaan naa, bég naa.
Je suis heureuse.
Kontaan naa trop.
Maa ngi gën a kontaan. Maa ngi benn ginnaaw yi lépp te Yàlla indil naa la nouvelle bu neex. Te xam nga Cheikh fi mu toll ci ñun, duma la ko expliquer, yaa ko gën a xam. Ba tax na dama bëggoon doom bi ma ëmb, incha Allah su nekkee doom bu góor, dama la bëgg a ñaan rek ñu tuddee ko ko.
Bee loolu dëgg la, mais man jigéen laa bëgg, ndax Anta mooy sa njëkk te dañ ko war a tuddee doom yow it. Waaw, Anta laa ko bëgg a tuddee sa njëkk.
Waaw, léegi xam nga lu ñuy def, bu ñu teel a werante ci ay góor ak ay jigéen, nañ bàyyi ba Yàlla may ñu jàmm rek.
Incha Allah.
Balaa ñoo cat suñu bopp.
Cat dafa gaaw.
Léegi nag boobaa ñu doog a décider. Góor la ñu tuddee Cheikh, jigéen ñu tuddee Anta.
Amul problème.
D'accord.
Amul problème. Kay fi mu toll nii bàyyil ma boor rek yóbbu la ci nekk.
Koy boor, maa ngi dem si waañ bi man eggale sama ay.
Yow warutoo laal lu diis.
Moom 3 semaines de grossesse laa lay wax. Waa léegi kon topp ma ñu dem ci waañ bi nga dëbb ma.
Waa sax mën naa ko.
Du ay nax.
Du ay nax de.
Dadi, maa ngi ñëw, damay dem ville, dafa am ay bagages yu ma war a récupérer pour yóbbaale ko su may dem.
Amu toogal. Dafa am lu ma bëgg nga xam ko tey. Man sa jëkkër laa, maa la takk ci ñeent ak trans. Kon su ma demee ba di gàddu ay problème ba talatuma nelaw, mu xaw a lëmbatiku sama bopp, yow yaa ko waral. Ndax question bi may posé wu sama bopp, yow yaa ko yor.
Dama bëgg nga wax ma dëgg, wax ma qu'est-ce qu'il y a. Te bëgg naa balaa ngaa jóge fii di dem fenn nga wax ma qu'est-ce qu'il y a ak lan moo xew. Parce que lii daw ci sama xel jaaxal na ma trop. Oumou, dafa am loo may nëbb, dama bëgg nga leeral ko fii nga toog balaa ngaa jóg.
Papis, li ngay wax nii yëpp dëgg la, mais dama am ay problème, c'est vrai. C'est juste que ne dafa amoon ay problème yu ma bàyyi États-Unis, yooyu ñoo ma topp si ba fii. Mais dama la bëgg ñaan, su nekkee mën na nekk nga bàyyi ma ma dem récupérer li may récupérer, su ma ñëwee ñu toog waxtaan.
Xam nga lu ma bëgg nga xam ko, fii benn geño moo fi nekk, maa koy takk, maay sa kilifa, te waroo am benn problème booy nëbb lu ma warul xam man. Eh, wax ma dëgg balaa ngaa jóge fii, ok?
Papis, dinaa la wax lan moo xew, mais dama la koy ñaan, là je suis pas prête. Nga may ma ma dem régler li may régler vite fait, ma ñëw ñu toog jël suñu temps. Bu jaree ñu dem resto, ñu dem toog fa calmement, aisément, ñu toog waxtaan jël suñu temps, ma tegal la lépp nu mu demee. Mais dama la koy ñaan rek ngir Yàlla, bàyyi ma ma dem lijjanti li vite fait, ma ñëw, su ma ñëwee ñu waxtaan.
Nga nuyul ma waa foofu.
Soo bëggee yow moo ko boy, toppatool sa jëkkër, respectel sa jëkkër, loolu mooy li war. Suturaalal sa jëkkër, yëkkatil sa jëkkër, muñalal sa jëkkër, jëkkër nawle la du moroom. Jaaraama yéen jigéen ñi, jaaraama yéen góor ñi, jaaraama yéen jigéen ñi, jëkkër nawle la du moroom. Sëy jaamu Yàlla la, waay waay toppatoo leen seeni jëkkër, sëy leen te Yàlla tax. Ñun jigéen ñi moo ko pooj, moo war a nekk suñuy feet.
Moo ko pooj.
Ñun jigéen ñi moo ko pooj, moo war a nekk suñuy feet.
Bébé. Daddy.
Ñun jigéen ñi moo ko pooj, moo war a nekk suñuy Ñun jigéen ñi
Chérie. Papa. Trésor.